ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi almustafa wa ala alihi wa saxaabatihi wa man bi hadihi wa hadihi muqtafa. Awnaka ya muayinu wa bika nastain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi topp seen bii di As-Samadiyya TV, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Ñu del siwaat ànd ak yéen ci seen jataayi koor. Mbokk yi, xam ngeen ne waxoon nañ leen màggaayu weer wii di shahru Ramadan ak worma ji mu làmboo ak sàmm gi ñu ko war a sàmm ci moytandiku lépp luy dàqonteeg ak wormam. Sunu boroom farataal na ko ci nun kat, waaye nee na ngir ngeen ragal Yàlla moo tax ma farataal ko. Kon bokk na ci wormaal weer wi, jullit bi xam ne lu bon mësta baax te du baax, waaye nag lu bon loo seen am na fu mu gën a bone, am na nu mu gën a bone, ndax lu bon dafa am lu bon a bon am. Lépp loo xam ne caaxaan la, nit ki def ko lu génn weeru koor, bon na de, waaye bu ko defoon ci biir weeru koor nag la deeti gën a bon. Mu ngi mel ni fekk barab bu ñuy wormaal nga taxaw fa di saw. Kon xam nga ne boo demee ci mbedd mi di ko fa def, ci jikko ak aada doomu aadama ku la romb rek dana la xaw a xeeb, xam ne lii de gënutoon. Waaye nag dem ci barab bu ñu wormaal di ko fa def nag, su boobaa dootul tudd lu bon, waaye lu bon a bon nag lay tudd. Moo tax nit ki weeru koor da cee war a teet lépp loo xam ne ay caaxaan la. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul tënk na ko ci bayit wu gàtt: fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Dana koor mooy lan? Koor mooy cër yépp nga waral leen, ndax koor takkuwul ci bàyyi lekk képp ak naan. Bàyyi lekk képp ak naan mooy sawmul awaam, mooy day mel ni li gën a bari ci nit ñi. Bu ñu waxee li gën a bari nag, mooy daanaka ñi xaw a ñëpp rek, li xaw a jege ñëpp rek, ñooñu dañoo takk seen koor rek ci jàpp ne bàyyi lekk ak naan. Waaye nag sawmul xaas nag mooy koor yi xej yi, mooy ñu wooraaleel seen cër yépp ba benn cër du jëm ci dara lu mën a waral jamuj. Loolu nag mooy làmmiñ wii ngay waxe, nga ne ko kaay ñu waxtaan, yow làmmiñ, man kat damaa tàmmoon ay saaga, dama bëgg nag ñu diisoo ba ci weeru koor wii moom nga dimbali ma rek bu ci dara jib. Làmmiñ nee ñu saa yu cër yi xëyee daañu ko muslu, ndax ni ko noo ngi nii yeewoo jàmm, waaye yow de man ngaa wax lu tax nun ñëpp ñu yendu ci fitna. Bariwaa na ku yeewu fudd mu neex teg ay tànkam, sël mu jàpp julli, ndékki ndékki lu neex, te du yendoo jàmm. Te moona day amaana loxo tegu ko ko, bët tegu ko ko, nopp tegu ko ko, ab tànk tegu ko ko, waaye làmmeñ moo ko ko teg, mooy wax rek. Ginnaaw nag lislaam daf laa sàmmloo woon saw làmmeñ. Làmmeñ ni ko Yàlla sàkke mooy cër bi nëbbu, Yàlla sàkketal ko am siiñ, def ci ay bëñ, mel ne da ko wutal frontière, wut ñaari tuñ tegaat ci, wutal ko mbar, mu nekk loo xam ne da ko nooyal nepp ba noppi tuucal ko, amul ab yax, jàppandi lool. Mboolem tasbixaat yi, albaqiyatu saalihaat, Mu man koo wax, mu yombalal ko lool lu mel ni laa ilaha illa Allah, nga xam ne ci rub làmmiñ la. Fi ne boo ko dee wax, sa ñaari tuñ yi benn tuñ du fekki morom ma, duñ laalante. Laa ilaha illa Allah, da ngay gis làmmiñ way tëb di dal rek, mu yomb lool. Boo jàppoon sa ñaari tuñ téye ba mu dëgër, du tee nga mën a wax laa ilaha illa Allah. Xoolal ni ko Yàlla yombale. Waaye làmmiñ moom ne moom daal faw dana bët, dana yëkkati siiñ, te siiñ ak i ŋaam ñoo ànd ba mu ne ubbeet, mu bët gëñ yooyu nga xam ne buñ ko tasoon rek mu dagg, ba noppi ubbi ñaari tuñ, làqutu ca biir nag wax la muy wax, wax aw toj pénc wala aw mbañ buur, ba fitna ju nekk mën caa juddoo. Ñaata fitna ñoo juddoo ci làmmiñ képp, wax képp li ci juddoo ci fitna kenn xamul nu toll. Te sunu boroom dana mbugal ci wax kem ni muy mbugale ci jëf. Sëñ Tuubaa nee ne bariwaana kuy yuuxu ci biir sawara, bu ñu ko laajoon lu muy yuuxu, day junj rek làmmiñ wa. Ruba baakin fi niiraani walaw suila an mujbi zalika la ashaara ila lisani. Làmmiñ wi rek day wax ne moom lu mu wax la. Yonent bi sax wax na loolu. Nguubi ci làmmiñ mën naa waral xalangu ci biir xuri sawara diir bu yàgg yàgg yàgg, ci baat rek bu nit ki waxoon te jubluwu ci woon dara lu bëgg nit ñi reeket. Moo tax làmmiñ dafa bokk ci cër yi gën a sensible, cër yi gën a ëpp danger, cër yi nga xam ne ñoo gën a jafee tënk, gën a jafee téye, te Yàlla tënkoon na ko kat, téye na ko. Ndax daa mel ni jaan jum dugal ci pax ba noppi sakk pax mi, waaye nee na faw mu génn moom. Kon nit ki kem ni mu bàyyee lekk, bàyyee noonu naan, noonu la war a góor-góorloo ba làmmiñ itam bàyyi li làmmiñ war a bàyyi. Moom xam na ko, bu waxatul aw yiw itam na fexe ba làmmiñ bàyyi caaxaan yi rek. Bala moo gën a baax nag dëgg mooy làmmiñ bàyyi caaxaan yi ba noppi di wax nag aw yiw. Wax naa la ci jataay bii jàll ne la ci biiri weer wi ci la sunu boroom wàcce alquran, te alquran jàng gi waxuma saar wu ne wala aaya bu ne, waaye xarf wu nekk suñ boroom da ci bindal ki ko jàng aw yiw, yiw wu ñuy ful sax nag. Kon kay làmmiñ moom am na ab liggéey bu ko doy sëkk ci fas yéene taxaw tem mu jàng alquran, bu ko mënut muy diglu alquran, bu ko tëlee sax mu ubbi ko di xool, lépp am na tuyaaba. Yonante bi alayhi salaam nee na képp koo xam ne bàyyiwoo waxi duur, mooy waxi caaxaan ak i nar, nee na sun borom amul soxla ci ngay bàyyi sag lekk ak sag naan. Bàyyi lekk bàyyi naan ne da ngaa woor te bàyyi woo la làmmiñ war a bàyyi ci weer wi, di xotti war may weer wi, loolu mooy kooru ku ñàkk sens dëgg-dëgg. Ndax day xiif lool ànd ak way xiif ya, mar ànd ak way mar ya, te boo liggéey bu ñuy fay ña sàmmoon koor dëgg dëgg dëgg, moom du fa fekk dara luñ ko fay. Fa ruba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Bari waa na ku ànd ak mbooloo mi naan damaa woor, damaa woor, te fekk moom nim dégge koor ak nim jàppe koor ak na mu ko war a déggee ak na mu ko war a jàppe daa wuute. Moom daa jàpp ne boo lekkut naanoo rek, aywa mën ngaa boy lu la soob def. Kon fawu nit ki sàmm làmmiñam ba du ca wax dara, rawatina nag yu mag yooyoo mag, lu mel ni jëw, alxiibatu. Gis ngeen gaafam bokk na ci li muy sabab mooy dugg sawara bu ëllëgee, wala iyaasu billahi taala. Ku koy def te tuuboo ko rek da ngay dugg sawara bu ëllëgee. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Te it niroole nañ ko ak lekk yàpp doomu aadama, nit ku faatu nga ñëw lekk aw yàppam, loolu lañ niroole ak jëw. Nga xam ne bonaayu loolu lañ niroole ak mbon gi nga xam ne jëw bon na ko. Niki noonu te làmmiñ moo koy def rambaaj. Rambaaj sëñ bi da koy jàngale ci aljawharu nafis, njàngale mu leer.
Ama namimatu lada man baxasa fa naqluka alxadisa an man xadasa bi jihati l ifsaadi wa hiya aqbaxu, aqbaxu la wax, min xiibatin kama suyuxu sarraxu. Sëñ bi ne rambaaj boo ko xamul ma jàngal la ko. Xam nga mooy lan? Mooy nga toxal aw waxtaan, li ñuy wax transféré, nga jële ay wax ca ka ko wax dem yóbbu ko feneen. Waaye nag ba nga ko yóbboo duppatiwoo jëmmi wax ji yóbbu, da ngaa daggalee cat la, kuppati geen ba, cuqati tuuti ca digg ba, daal di koy montewaat, yokku calee, wëlbati ko, wëlbatee ko noo xam ne daal fam jëm moom du fa rafete mukk, waaye dafay ñaawe, nga xam ne yàq rek nga ci jublu woon. Sëñ Tuubaa nee na loolu nag mooy rambaaj, waaye nee na na ngeen yëg ne li jëw di bon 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 bon, rambaaj ko gën a bon. Li anha tusabibul adawa wal bughd bayna naasi wa shaqawa. Nee na rambaaj ñett ngi yoo xam ne rambaaj da koy waral, te làmmiñ a koy def kat. Day waral ay nit ñu juboo woon far yàqoo noonu. Bari waa na diggante bu yàqu, kenn ku ne naan man de xaw ma lu ma ko def, daa xëy rek jàpp boppam, man it ma jàpp sama bopp, rambaaj fa jaar. Bari waa na ñaar ñu bokk lépp, xataa ba ci ndey ak baay duñ laaleeti, kuy tukki doo tàggu sa morom, ku romb sa morom ci jataay boo fa tar na jaar sax doo fa jaar. Séqatuñ xewi jàmm, séqatuñ xewi safaan, dootuñ toog ci benn ab toogu mukk ñoom ñaar, kenn dootu wax jox sa morom, duñ wuyonte téléphone. Maslaa ma mënta ñàkk képp yaare mooy dox seen diggante. Te kat du lu kee def, du lu kaa def, waaye waa jooju moo ñëw jaar fi, mooy rambaaj. Bon na ci at yépp ak weer yépp ak waxtu yépp ak saa yépp ak guddi yépp ak bëccëg yépp ci la bon. Waaye weeru koor nag ci la gën a tee dangereux. Moo tax làmmiñ nit ki mën naa am occasion yaraale ko ci weeru koor ba mu doxee ci bàyyi waxi safaan ak larax yu mel noonu. Kon rambaaj lu bon a bon la, te làmmiñ moo koy def. Kon ku bëgg a woor, faw nga wooral itam sa làmmiñ ba du dugg ci yooyu. Fen itam cër boobu ñuy wax làmmiñ moo koy def. Bon na fépp, bon ci képp, bone népp. Léeg-léeg nag sëñ mag bi noonu na woyof na ci làmmiñ lool, waaye lu diis la te màgg fa seen borom, muy fen. Fen nag mooy wax lu amul rek, xabaar lu amul rek, lu doy doy war la. Moom lañu wax ne day yëngal arash. Xam naa arash day ngàngunaayu buur la de, mooy toogu buur. Buur nag ab toogum day, buur réew mii fi nekk day di président Macky Sall, toogum boobi képp ku ko bëgg a yëngal ngir yàqu nguuram, xeebu ca mag wala ndaw wala góor wala jigéen, xeebu ca ku xam, xeebu ca ku umpule. Boo publier ca loola lu ca bokk lum néew néew néew, article bi mooy dal ci sa kaw, faw nga dajeek yoon, dañ koy dal di jëflanteeg yow ci na mu gën a gaawee. Xeyaasal nag buur bu toll ni sunu borom subhanahu wa taala, lu yëngal ngàngu naayam ba noppi di déclaré wu di wax ne maay fenu diw. Fen moom bu àggee day yëngal ba mu yëngu. Waaw, gaa yi naan yëngal gësam, waaye day yëngal gësam ba mu yëngu. Mu ne man maay fenu diw, daan ne yàlla na ko yàlla rëbb. Sëñ Tuubaa ne bu boobaa nag yàlla da koy rëbb, malaaka yépp bokk rëbbandoo ko ak yàlla. Loolu alkande gënu ko doy waar. Rëbbum yàlla nag weesuwul suñ boroom soril jaam ba yërmandeem, nga xam ne dara yërmande yàlla dootu ca bokk, dootu ca laal. Yàlla daal summi na ko ci buum gi nosoon gaa ñim yërëm. Te xanaa gisoo ne nit bu faatoo yaar moo ëpp solo ci luñ koy ñaanal, mooy yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Allahumma yaxfir lahu warhamhu, mooy yërmande ak njéggal, yaar yii lañu koy ñaanal. Ndax yaar yii kat fekk ëggul ca moom, bu ñu la ko waxee, bu ñu la ko waxut, ma ngi ca fitna, mu ngi ci musiba. Waaye saa yu ko yërmande laale wala njéggal laal ko rek, ma ngi ci jàmm. Moo tax yàlla nu yàlla yërëm ñun ñépp te yàlla nu yàlla jéggal. Loolu it làmmiñ moo koy def. Làmmiñ mooy ŋàññi nit ak di ko sosal.
Maanaam di saaga nit, di ko wax wax ju ñaaw, ak di ko tuumaal, ak di ko sosal. Muy lu bari nag ci jamono, loo xam ne ndax Yàlla bu ñu tàbbee ci koor gi, loolu war a mën a wàññiku ba far fi jóge sax benn yoon. Gor su set wecc, taqul dara. Waxtu wu nekk ña ngay monter vidéo, di dagg, di wàññi, di yokk, di wëlbati, mooy li ñu waxoon léegi. Di monter ay audio, di génne, di déeyoo, di yàq, di yàq rek. Te doomu aadama kenn mënu koo yàq. Xanaa kay da nga koy waxal lu ñaaw, mbooleem bakkaar yi di ñëwaat di dal nag ci sa kaw. Gis nga mu fàll suuna yi, sëñ bi jàngale woon na ko, Laxdari yi wax na ko, waaye sëñ bi wax na ko ci Aljawharu Nafis. Ñi nga xam ne bu ëllëgee buñ demee ci bisab pay ba, dañuy yóbbaale julli yu bari ak koor yu bari, amaana ak i aj Makka, ak i joxe azaka, ak lépp lu baax lu suñ borom santaane woon, danañ ko yóbbaale ba mu doy. Waaye nag xasoon na kee, ŋàññoon na kee, tamoon na kee ak ndëmmu, te jiñ kee njaaloo, tuumaal kee, jiñ kee càcc, yàq dereb kee. Su boobaa nag woroom xàq yi dañuy ñëw ñoom ñépp taxaw, bàyyi ba ñu peese say jëf ba yiw ni rëng bari lool, nga war a gàddu saw yiw nag, war a dem aljana. Ñu ne la ràtt nag poñe, ne laa doo mën a dem. Yaa ma waxaloon lii, yaa ma tuumaaloon lii, yaa ma jiiñoon lii, yaa waxoon lii, yaa waxoon lii. Kenaan yaa ma jëwoon, kenaan yaa ma saaga woon, kenaan yaa ma xasoon, kenaan yaa ma nangamoon. Bu ko defee ñuy fab nag yiwi waajoo ji nag, waaju bari yiw woowu, ñuy jël aw yiwam nag di ko fayee gaa yee waroom xaq yi. Kenn ku nekk ñu comp lu tolloog, xam naa sax du ma ne comp ñoo ndax ñu naddi, ndax jëw moom ni mu réyee, yaakaar naa kuñ koy tiw yiwu jëw, maanaam bakkaaru jëw moom ni mu réyee, kuñ koy jël saw yiw moom boo moytu doo dese dara. Ndax am na nit ñoo xam ne seenub der yàqu na te dootu jag ba ba ñuy dugg bàmmeel. Ci xeli nit ñi laa wax, ci xeli nit ñi. Nga xam ne saa yu leen nit ñi gisee rek, ña ngay séentu ñoom aw ñaawteef, diw nangam. Que diffusé loola nag, kooka la ñu war a waxal. Ka nga xam ne moo diffusé, moo tasaare loola, kooka la ñu war a waxal. Ndeysaan, lu doy doy war la. Que diffusé loola, kooka la ñu war a waxal. Moo tax da ngay yëg ni jël ñaawteef di ko wax ci doomu aadama, danger bu rëy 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 la. Ndax ginnaaw doo mujje lu dul nag ñuy jël saw yiw di jox waroom xaq yi, di leen jox, di leen jox ba ñu wàccoog yow. Bu ko defee, boo desee dara lu la mën a jàllale nga jàll, boo desewul dara ñuy jiitale yóbbu safaan ba, wala iyaasu billahi. Noonu la ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon jàngale. Bu fekkee nag waroom xaq yi séddoo nañ yiw yi ba mu jeex tàkk, te am na ñu des ñoo xam ne faw war nga leen a fay te deseetoo dara, ñu ne kon nag nan jël seeni ñaawteef yan la ko yow. Ah, loolu de moom mooy lu doy doy war. Seen ñaawteef yépp ñu tàmbali koo jël di la ko yan. Ndeysaan, damaa jëwoon, ñu xool ñaawteef fu tolloog jëw, ñu tibb ko ca waa ja nga doon jëw fii ci àdduna, sotti ci say ndab yow. La nga amoon ci ñam bu baax, ah, waram xàq yi jël nañ ko lekk de. Waaye ñoom it ndab yu bon yan yoroon nga xam ne sawara rek la ñu war a jëm ak moom, loolee kat meeb nañ ko jël ko xëpp kat. Ba nga diis gann ba dootoo mën a waaxu, da ngay cëm la xit rek ñu jiital la jëmale safaan ba, wal iyaasu billahi taala. Loolu li koy waral mooy jël sa làmmiñ wii di ci teg ci deri bindeef yi lu jaaduwul. Te muy lu bari nag ci jamono loo xam ne daa mel ni nit ñi gëmatuñ xadis yi wala gëmatuñ li ci Yàlla wax ak lim ci tëkkoo. Bàyyeetuñ ko xel, dañoo mel ni dañ leen a xabtal rek ñuy wax safaan di def safaan. Waaye noonu it ngay woorale it sa bët yii, gët yi, ba doo ci xool dara loo xam ne lu suñu borom xaramal la. Waaye itam noonu ngay woorale sa nopp yi ba doo ci diglu dara lu suñu borom tere. Sa loxo yii doo ci jàpp dara lu suñu borom tere, waaye sa tànk yi doo dox jëm fenn fa suñu borom tere. Fu waay dox di jëm, war naa xam lu tax mu fay dem ak lu ko tax a jóg.
Kon loolu lépp day wane ni koor, Sëriñ Tuubaa ne na mooy nga wooral sa cër yépp ci lépp loo xam ne mën naa indi njuumte, nga moytul ko say cër ba say cër sori ko. Nen loolu boo ko defee boole ko bàyyi lekk gi bàyyi naan gi, loolu da ngay am koor gu mat, da ngay am koor gu mat. Mooy sawmul xusuus, noonu lañ koy tuddee. Am na koor gu ko féete na kaw, ñu ko wax sawmu xusuusil xusuus. Danañ ci ñëw ci sunu yeneen jataay. Noo ngi balu ñëpp xaq, di ñaan Yàlla defal nu kooru jàmm te nangul sunuy jaamu Yàlla yépp te jéggal na sunuy njuumte ak sunuy rëcc-rëcc. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.